أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه الذين اهتدوا بهديه إلى يوم الدين. Mbokki akademiyatu tasawuf, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dellusiwaat nanu ci daara ji comme niñ ko aadawoo di àndeek yéen altine bu jot di nafarandoo sunu téere maam bii di addurrul yatim wal jawharul jasim. Seex Seydil Xaaji Malik liggéeyoon ko doon ci melal cofeelam ci sallallahu alayhi wa sallama, waaye itam doon ci feeñal ay tagg yum jëmale ci sallallahu alayhi wa sallama. Toppoon nanu ko gi yéen baag si woon ci fi maam Seex Seydil Xaaji Malik nettalee yennat ci ay xeeti xarqu aada yu xew ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yi xew ci jëmmam ja, yi xew ca ñaanam. Tey nag ñu am yéeney doore kook huwa sirru sirrullahi sirru wujudihi bihi urifa arrahmanu wa huwa wasilu. Maam Seydil Xaaji Malik nee na huwa moom njol Màkka asirru mooy secret ba. Waaw waaw, ndax léppam kenn peegu ko ci xam ko dul subhaanahu wa taala. Secret ngoog, secret kan? Sirrullahi, secret la boo xam ni Yàllaa ko xam, téye xam ga, léeg-léeg mu toppati ca xam nga lu muy mosal ku cay xamaat lenn, waaye léppi lañu war a xam ci sallallahu alayhi wa sallam mennum Yàllaa ko peeg. Huwa sirru sirrullahi, waaye sirru wujudihi mooy secret bi nga xam ni moom la Yàlla di alimenter léppi jaam ñi, léppi jaam ñi, luy tooy, luy wow, luy yëngu, luy dal, ngelaw luy upp, tàngoor wuy ñëw, nawet buy wàcc, gàncax guy sax, lépp loo xam mu bokk ci li Yàlla am la koy alimenter lëfu sallallahu alayhi wa sallam nga ca. Bu ñu dindi woon ci sa jëmm ji lépp yonent bi dootoo exister ak lu mën a doon. Lu Yàlla amal ni nga ko amale ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp Seydil Hadj Malick jàngal nañu ci beneen téeréem, wax ni jaam ñi seen yëngatu yëngatu yi, seen dal gi, seen dal gi, Yàlla xëpp na leen juróom-ñetti yoon leeru yonent bi sallallahu alayhi law ci juróom-ñetti jotaay yoo xam ne buñ leen ko xëppul woon duñu exister bay def wala di dindi. Wa qad saqaana xaaliqul ibaadi samaana marratin bi nuuril hadi. Te loolu kuy mbindeef yaa nga ci biir. Mu ni huwa sirru sirrullahi sirru wujudihi, secret bi ci biir mbindeef yi ñuy amal ak a dindi, di yëngatu ak a dal, di dem ak a dikk, sallallahu alayhi wa sallam la. Moo tax waalamu anna fiikum rasulallahi, yenn ci aarifiin yi firee ko ni moom sallallahu alayhi wa sallam bu fi jógoon dara du fi des. Sidi Hadji Malick ni bihi ci njol màkk mi urifa lees di xamee arrahmanu subhanahu wa taala. Ci njol màkk ngay jaar door a xam ci Yàlla la ngay xam ci Yàlla. Boo fi nee ñukk njol màkk doo àgg ci subhanahu wa taala. Yaram ba newoon na ko fa ënta baabullahi ay yumri in ataahu min xayrika la yadxulu. Bu doon kër Yàlla am na buntu, buntu bàyyi njol màkk, ku ca jaarul doo dem. Maam ni bihi ci njol màkk mi urifa lees di xame arrahmanu subhanahu wa taala, wa huwa moom njol màkk wasilu mooy jaaruwaay ba. Ku bëgg jaar ci Yàlla, ku bëgg dem ci Yàlla, ci nabil Mustafa ngay jaar mbaa doo dem. Sidil Haaji Malik ni tara malikan law ma ra'ayta shafi'ana ala ziyi miskinin kazaka kamilu.
Law maa raayta, ay boo gisoon shafiana aji rammu ja sunu muy sallallahu alayhi wa sallam, boo gisoon yonent bi tara malikan, da ngay gis buur bu yilif lu bare, ñu bare topp ko di ay dagam, ànd ak lépp, ala ziyi miskinin, muy sol colkak miskin. Boo jàkkaarloo woon ak yonent bi, fekk ko ci biir saxaabaam ya, fekk ko ci biir madinatul munawwara, xam nit ñi ko dar, ni ñu ko gëme, nii ñu ko dare, nii ñu ko toppee, nga xam ni kii li mu yilif, lum joxoñ ñu dog ko, lum wax ñu ni gongo, mu amu àddina ak li ci biiram, waaye ala ziyi miskinin, bu la rombee rek sarax nga koy yéene. Si li xaj mali ni kazaak dëgg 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 nag nii la war a mel, kamilu ku mat, am léppi àddina waaye dummóoyu ko, àddina di daw ci sa gannaaw, mais pas yow ngay daw ci ginnaaw àddina. Imam Busiri nee na daan na génn moom njool Màkka, jàkkaarloog doj wala montagne wala garab, nga ñaan njool Màkka ngir mu teg la loxoom, nga nekk wurus wala jamaa mu moom la. Sallallahu alayhi wa sallam dummóoyu leen. Fa araha ayyama chamami. Waaw, koo xam ni àddina mii sa barke lañ ko bindee, kooku dootul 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 tedd nga ci yow nga wëlbatiku di toppaat ci ginnaaw àddina. Sallallahu alayhi wa sallam. Seydil Hadj Malick ni law maa raayta, boo janloo woon ak safiana ajiram mu ji sunu di njol Màkka, taraa daa ko fekk malikan muy buur ala ziyi miskinin, bu am abititu sol colkak miskin. Kazaka nii la war a mel, kamilu ku mat, sallallahu alayhi wa sallam. Mam ni wa jaaza tibaaqa sabaa mawlaahu zairan wa kaana lahu qabla al utaasi qufuulu. Wa jaaza jéggi na, wa jaaza romb na at tibaaqa sabaa, juróom-ñaari asamaan yi ñu tegale. Waaw, sabaa samawatin tibaaqan, waaw, juróom-ñaari asamaan yi ñu tegale. Sallallahu alayhi wa sallam bis traversé na ko ba romb juróom-ñaar yépp, zairan mbir moom muy aji ziyaare ji mawlaahu boromam subhanahu wa taala. Mu ngi junj laylatul isra wal mi'raj, xotti juróom-ñaari asamaan ba fa sob sunu borom, mu teral ko fa lam ko fa terale, xamal ko fa lam ko fa xamal, jox ko fa lam ko fa jox, mu wàññi ko. Wa kaana te am na moom njool Màkka lëxoo ci moom xufuulu akuk wàññiku qabla al utaasi, la njëkk fajar di jot. Fi la reere biig moom njool Màkka, dem malaul aala, ñibbisiwaat, fi la jullee fajar, fajar fi la ko fekk. Wa kaana lahu, am na ca njool Màkka ak rañaanam ga xufuulu akuk wàññiku qabla al utaasi, la njëkk xaruk fajar. Sallallahu alayhi wa sallam dem bu juróom ñaari asamaan fa soob sunu borom, mu dellu si waat, fajar fi la ko fekk. Mam ni wama amaral mawla lahu xul'a naalihi, bu la neexee xal'a naalihi, ka zilwaadi qul haza siwaahu masilu. Wama amaral mawla, wama amara digalul al mawla buur subhanahu wa taala lëhoo ñeel njool Makka xul'a wala xal'a naalihi, summi ay dàllam. Ba mu koy invité ba muy romb juróom-ñaari asamaan, Yàlla néewu ko summil say dàll. Waaw, loolu lu ci maam Seydi Hadj Malick di wax, mu ni kasil waadi, xoolal borom xurwa, kanay borom xurwa? Yonent Yàlla Moussa. Yonent Yàlla Moussa la Yàlla invité fii ci kaw suuf kat, la ko invité ci bërëb ci kaw suuf. Par exemple mu jóge Ndakaaru war a jëm Tambacounda, mu ñëw ba jam ñaajo, Yàlla ne ko Moussa summil say dàll bala ngaa ñëw Tamba. Faqla na'layka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Yàlla ko waxoon yonent Yàlla Moussa, te boobu moo ko invité kat. Moussa di ñëw mënu ko sumil say dàll, waaye Yàlla invité sallallahu alayhi wa sallam ba mu romb juróom ñaareelu asamaan ak i dàllam, te Yàlla néew ko sallallahu alayhi wa summil say dàll. Sidi Haj Malik nee na qul neel haza sang bii masilu moo ëpp ngëneel si waahu ku dul moom, masilu moo gën a tedd si waahu ku dul moom, masilu moom la Yàlla gën a teral si waahu ku dul moom, sallallahu alayhi wa sallam. Ba amee gan fonk ko lool, buy ñëw ak i dàllam, bu ko bëggoon a summi ci buntu ba, danga ko naan ñëwal ak say dàll. Bu ko fa summee nga indiwaat ko ba ci biir salon bi ni ko solal say dàll. Kooku gan goo fonk nga koy def.
Waaye léeg-léeg xale bi ak gan geek dàllam ci biir salon bi, xale bi ñëw ak i dàllam, nga ne ko sa dàll yi ca, parce que gan gi ngay terale ay dàllam ci biir. Noonu la Yàlla defal sallallahu alayhi wa sallam ca Laylatul Isra wal mi'raj, te defulu ko woon yonent Yàlla Muusa. Sidi Haj Malik nee na ku dul njool Màkka ca kanamu Yàlla, njool Màkka la fa gën a tedd. Wa man yaatihi lil xarbi yalqa halakatan wa lil mubtaxi naylal atai jazilu. Maam nee na wa man yaatihi, képp ku dikkee njool Màkka lil xarbi ngir bëgg xare ak moom, keroog de yalqa daa dajeek halakatan alkande. Ku ko mës a songu xare keroog Moustapha toroxal na la. Waaw. Walil mubtaxi naylal atai jazilu, mën nga ni wa jazilu may yu yaatu lil mubtaxi dana ko defal moom njool màkk képp kuy sàkku ci moom naylal atai am ay may yu lil lay may ba nga ni doy na. Boo ko yaakaaree ci njool Màkka mu defal la ko, waaye boo ñëwee ci njool Màkka attaqué ko guerre, buy ñibbi dañ lay yut say dàll. Sidi Haj Malik ni wa baana li ahlil shirki, wa baana li ahli shirki aqbaxu dillatin li awthanihim bi sawti minhu jufulu. Wa baana feeñ na aqbaxu dillatin, toroxte ga gën a yées ci toroxtaange yi feeñ na li ahli shirki ca musrikoon ya, kufaaru quraysi ya. Feeñ na li awsaanihim ba ca seen xërëm ya ñu daan jaamu. Ndax lan? Jufuulu akuk nërmeelu am na bi sawti ci barkeb karwaasu njool màkk, ci barkeb karwaas min hugu bàyyi ko ci njool màkk. Yéefari Quraysi ya xërëm yi ñu amoon fonkoon ko lool, gàllu ko ca Kaaba ga. Bis njool màkk ñëw jël karwaasam di karwaase xërëm yi ñuy nërmeelu. Ba ca gënoon a gudd yat wa mu yoroon, yar ba mu yoroon jotu ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa keroog Seydina Ali la tingom moo fa yéeg lonkar ci ko mu daanu ni nërëm. Sidi Haj Malik ni jufuulu akuk nërmeelu am na ci xërëm ya bi sawti ndaxu karwaas minhu gu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ya ñu daan jaamu ñoom kufaaru Quraysi musrikiin ya, sallallahu alayhi laahu feeñalal leen seenu toroxte ñoom ña ko doon jaamu ak seen alkande ñoom ña ñu doon jaamu. Ci lan? Ab yar bu mu gàddu moom sallallahu alayhi wa sallam. Mam ni bihim kasural jurxa wa qatlahumu kada wa fihim usaara saaxiruuna fululu. Bihim bari na lool ca seen biir ñoom kufaaru Quraysi ya al jurxa wala al jarxa, ñu ñu jam, jam ay jariix, ku ñu jam ca xare ba. Bu ñu mësaana jàkkaarloog njool Màkka ci xare, bu ñibbee daañu yóbbu ñu baree baree bare ñoo xam ni ca xare ba lañ leen jamee. Am ñu dee ca yoon wa, am ñu dem ba àgg seen kër dee, am ñu dee fañ leen jamee. Waaw, bihim ci seen biir kasura bare na fa lool lool aljarxa ñu ñu jam ca xare ba. Wa qatlaahumu ña ñu rey ci ñoom itam kasa noonu la ñu baree de. Xarek moom boo ñibbee daa wàññi ay néew yu baree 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 bare bare yoo xam ni yaa leen rungoon indi ci xare bi jàkkaarloog njool Màkka, ngay ñibbi ay néew nga yóbbu. Wa qatlaahumu kaza. Wa fiihim noonu la baree ci ñoom itam usaara ñoo xam ne ay prisonnier lañ. Nga dem xare ji, Mustafa jàpp la, làpp la, jam ñi, rey ñi, jàpp ñi jaam. Saaxiruuna ñuy mujj di xeebu, di mujj ñi torox, di mujj ñu suufe. Waaye fuluulu mujj nekk mel ne ay tojit, ay damit. Ku ci amoon jaasi fonk ko lool, damitu jaasi ngay yóbbu. Ku ci amoon jàmbaar joo fonk lool, tey benn loxo ngay yóbbu. Fuluulu ñu mujj nekk ay bekkit. Bu dee ci seen jëmm ya am na lu ca manqué, bu fekkee ci seen ngànnaay ya am na lu ca manqué. Sallallahu alayhi wa sallam ni wa axfaw lahu an najwa wa arsala rabbuna ilayhi aminal waxyi ni'ma daxilu. Wa axfaw lahu, Seydi Haj Malik nee na daan nañu jéem a nëbbal njool Màkka ñoom yéefar ya an najwa ay ndéey. Daje nañ ba tàyyi di réunion ndax moom. Wa arsala fekk booba yónni na rabbuna sunu borom subhanahu wa taala ilayhi ci njool Màkka. Kan la daan yónni ci moom? Aminal waxyi, que ñu wóolu daan ko jox wax yu mu indil njool Màkka, muy Jibril alayhi salaam. Waaw, ca la bokk. Wa iz yamkuru bika lazina kafaru Li yusbitooka aw yaqtulooka aw yuxrijooka wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallahu xayrul makirin. Yàlla ni Jibril dawal nga ni sama waa ji gaañaa ngi ci kawam tey bu mu fi fanaan. Wa qaala la tastabit yaa xiratal kurama ala firashika wal aadaau fi himami. Guddi googa li génn Màkka guddi, làqatu ji ba jëli Aboubacar, làqatu ji ba génn, di làqatu ba dugg Medinatul Munawwara. Wa axfaw lahu, yàgg nañ koo nëbbal an najiwaa ay ndéey di ko fexeel. Wa arsala, mu yabal rabbuna sunu borom ilayhi ci njool Makka aminal wax yi ka ñu wóolu woon di ko dénk wax yi muy indil yonent yi, muy Jibril. Sidi Haj Malik ni neema ak a baax daxiilu googu gan muy Jibril. Léeg-léeg rek mu ni seef ci kanamu njool Makka ni ko sa borom ne Yàlla ngi lay nuyu. Waaw, du bari ku ko amaat, ku Jibril ni seef ci sa kanam ni la Yàlla ngi lay nuyu. Sidi Haj Malik nee na ni'ma ak a baax daxiilu gan googi nga xam ni moo daan ñëw ci salla alayhi daan ko wax Yàlla ngi lay nuyu. Wa qad xazalu al badra al munira wa xisbahu wa fil badri lil jundil kirami nuzulu. Wa qad xazalu, daan nañu jéem a toroxal al badra njool Makka, weer wa nga xam ni al munira moo daan leeral diine, waaye far fi lëndëmu kufru, wa xisbahu ak kuréelam nga muy saxaabaam ya. Ñoom yéefar yi daan nañu jéem a toroxal yonent bi ak saxaabaam ya. Waaye wa fil badri, am na ca xare Badar, nuzulu akuk wàcc lil jundi ci ay soldaar alkiraami ya di way tedd. Ma ngay junj xare Badar ba yéefar yi ne tey la seen diina ji di fay. Mustafa taxaw ak ñim àndal di lim bu néew, jullit ña taxaw di lim bu néew, yéefar ya taxaw mën leen a lump benn yoon. Waaye keroog subhaanahu wa taala, Sidi Hadj Malick nee na Yàlla wàccee na fa ay soldaar yu tedd, te mooy malaaka ya, comme na ko alxuraan junjee. Nañu teg foofu suñu baaraam ba dellu siwaat ci incha allahu taala altine bii di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.